Ñu daal di koy door ak ponk yi ñu daal di nag jukki ci wàllu wax sa xalaat bi, bokk na ci wàllu nag lakk yi ak mesures yi ñu fi jëloon jamono ngir rek mbir moomu mën fay jógee, contrôle yi ñu ca waxoon, fan la yëf yi daal di nag toll gannaaw ba ñu nemmeekuwaate ay lakk-lakk ci ay marché yi ci mel ni nag Pàcc Lambaye fële ca Tambacounda. Itam am na beneen li aju nag ci wàllu CREI yi, ndax ñu daal di ko fiy jëlee waaw wala déet, ba ci sax dialogue bi ak lu waa ñoo lànk ñi manifesté waat tey jii foofa ca Tëngéej. 88 628 98 98, Pape Lay, ñu jël ko jiitu ci ligne bi. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Adama Ndione.
Waaw.
Alaaji Saasi Mbuub de moo lay woo Saasi Tembe ci Khombole Gaar.
Ñu ngi koy nuyu ak waa Xombol.
Di la nuyu, di ziar technicien. Nuyu nag Mbaye Laay ak Bàcc, di ziar Alaaji Góora Njaay bu baax ak Adja Soxna Dieng ci Touba Darou Khoudoss.
Waaw.
Oustaz daal. Fi may njëkkee mooy ci wàllu njàng mi. Oustaz.
Waaw.
Man ku ma xam rek xam ni man musuma sax cautionné jàngalekat yi. Ndax man damaa nanguwul di fay ko weer wu ne. Ñu di la fay nga bañ a jàngale ci ay revendication. Mais tey dama ànd ak sa enseignant yi à 500%. Sa enseignant yi tey bu ñu génnoon di xeex lii, damay génn ànd ak ñoom xeex. Man mënumaa nangu ab xale buy dongo daara buy jàng, di jàpp sa maître wala sa professeur di ko dóor ba di ko gaañ. Loolu moom dafa war a dakk moom mu jeex tàkk ci réew mi. Du dëgg, du yoon. Te élèves yooyu ko def, sanction bi mooy bu ñu jàngati ci école sénégalaise, ndax ñooñu amuñu yar, amuñu teggin, te ñooñu ëllëg it seen ëllëg xawma ko, mais du nekk ëllëg ëllëg bu baax. Ndax ki lay jox xam-xam nga ko def ko comme sa waajur, nga di ko dóor, di ko gaañ, di toj bëtam mbaa leneen, man ànduma ci man. Man boobu xeex damaa bëgg nu xeex ko mu jeex Sénégal. Ku laal enseignant, élève bu laal enseignant, ñu dàq la définitivement. Loolu muy dëgg.
Waaw.
Ba ca topp nag mooy wàllu ñoo lànk ñoo bañ. Oustaz. Xam nga wax ji bu ñu naxante. Ñoom lu ñu lànk bañ a fay courant. Ñoom ñu ngi fay courant. Ñu ngi manifeste ci mbedd mi. Ku ci naan nga facture, boo demee Senelec fekk ko fa mu fay mbaa mu fay. Ñoom kay xamul lu ñu yëkkati. Mooy libéré Guy Marius Sagna. Lu mu mën a yëkkati te du Guy Marius Sagna mooy ci kaso bi. Doomi Sénégal yi bëri ñu ci kaso bi. Ñu waxante dëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Guy Marius Sagna koy cautionné, dama ca pale ba nga laal ci grille mbaa nga langaamu ca léegi mu leer. Wasalaam, jërëjëf.
Waaw, kon ñu xaar keneen, Pape Lay. Am na keneen. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum, Adama Ndione.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Waaw, di la nuyu, man la Mamadou Medor.
Waaw.
Waa Sud FM yëpp.
Ñu ngi lay fay, waaw.
Waaw, di ñëw ci thème bi wax sa xalaat li ñu waxtaanee tey mooy. Xam nga wax dëgg Yàlla, man dama ne ñi naan ñi taxaw di wàcc ci mbedd naan ñoo lànk ak ñoo bañ ak dañu war a nangul seen réew. Waaw, parce que loolu.
Allo. Pape Lay, kooku dafa mel ni dafa rëcc, xëy na mu dellu si waat. Keneen ci 33 841 22 33, waa bitim réew la. Allo.
Nangam nangam ak.
Allo. Allo.
Ndiaye, lii mu am jafe na allo.
Waaw.
Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Maa ngi lay siyaare, Mame Mor Dia Patte d'Oie la.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Di siyaare bu baax sama ñetti waajur, di ñaan gudd fan ak wér ak xéewal. Bu loolu jàllee, wàllu dialogue bi moom. Dialogue bi moom xuloo taxu koo jóg, xeex taxu koo jóg. Xam nga lu ko tax a jóg? Waxtaane lu jëme réew mi kanam. Waaye ay forum civil ak ñooñu ñëpp, ñoom li ñu meree Macky Sall dañoo bëgg ñu di ko waxtaane foofu, te loolu duñ ko nangu. Boo gisee Birahim Seck di xataraayu naan duñ ñu wut fu ñuy fàkk ak danoo génnoon ak danoo gedd, nañ dem, buñ fa ñëwaat amuluñ benn njariñ Sénégal yi. Xalaat ba ñu fay indi soxla wuñ ko, ndax ñoom dañoo mere président ak ñoom àndal, kuñ ci laaj xaalis joxuñu lu ñu bëgg a toog di yàq sa der. Xam nga yooyu du dialogue, yooyu ay xastente la ak ay xuloo. Foofu woote wuñ fa xuloo, woote wuñ fa xaste. Lañ fay woote mooy waxtaane loo jariñ Sénégal jëme ko kanam. Boo ko xamee nga indi ko, boo ko xamul nga bañ faa dem. Loolu kay moo gën a. Bu dee wàllu lakkee nag, mesure bu ne jël nañ ko ci, mais lakk dafa naqari jëlal ay mesure, ndax lu jëkk bu guddi muy tàkk xamoo lu ko taal. Benn gouvernement bu la mën ne mën naa ko artu ba du am, loolu du mën a nekk. Ndax ña koy taal moom mënoo koo xam, ndax seen marché, seen courant yi dañ koy jokkalante ak yeneen mbir yu cay am ci biir yoo xam ne mënoo koo xam. Enquête boo ca mën a def doo ca mën a tudd lu am solo. Kon ñi nga xam ne ñoo yor seeni matériel di commerçant yi, nañu génne asaka, di génne ay sax di ko joxe ca saytu li ñuy liggéey lu mu doon. Asaka dafa am solo ci liggéey. Boo ko du génne alal joo mën a am day lakk ba jeex. Asaka du lu ñuy foyee, alal Yàlla génne ko jox ko néew di joole ji ko moom. Boo ko def dana la sàmm, sàmm sa alal. Sénégal yi loolu dañ koy caaxaane, mais lu garaaw a ngoog. Moo tax li leen lu bari di leen dal commerçant yi, seen bagage yi lakk ak nangam ak nangam di leen dal ak di dugg ci yoo xam ne seen yoon niwu ci. Merci beaucoup.
Loolu gis-gisam la, Pape Lay. Kon ñu xaarati keneen ci yooyu les ponk wax sa xalaat. Keneen, allo.
Asalaamaaleykum Oustaz Adama.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Boubacar Diarra Thiès.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Boubacar ak waa Thiès.
Ñoo ngi lay fay di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp. Di fàttaliwaat suñu coloré Sud FM, di nuyu Babacar Ndaw ak Babacar Sow bu nekk ci kees di liggéey liggéey bu rafet. Di la wax ne que Oustaz Adama, dëkk bii.
Waaw.
Ñun de ay ndaw lañu. Jëluñu gaal, xalaatuñu ko. Nekk ñu di sànni xeer, xalaatuñu ko. Nekk ñu di forcer lenn, ndax dañaa juddoo si biir dëkk bi di Séné si biir réew bi di Sénégal, nekk si askan bi, solu dem armée ndax taxawal suñu réew. Kon jamono ji ñu toll nii, dañuy ñaan ñu nga xamante ne tey ji ñoo yor nguur gi ak ñu nga xamante dañaa séntuwaat pour yor nguur gi ëllëg, ngir Yàlla war a suuruhu, nañ ñu may dal ak tey, ñu jéem a seet nu ñu defee dal, waxtaan, déggoo, ngir tey ji xale yi nekk ci biir réew mi am ci lu ñu jàpp. Tey jii ñu nga xamante ne ñooy xawma ñoo bañ ñoo lànk, mais lan moo tax duñ ci waxtaane wàllu ndaw ñi, liggéey ndaw ñi? Lan moo tax tey jii dañuy taxaw waxtaan ak gouvernement pour ndaw ñi liggéey? Lan moo tax duñu toog waxtaan ak gouvernement bi ne leen ndaw yi nga xamante ne dañaa solo woon dem armée, nekk ay ndaw, mënuñoo jël ñëpp, ñu am nañu libéré te am xam-xam te ñu formé leen ci formation bu baax te ba jox leen bonne conduite militaire? Lan moo tax ñooñu dugal leen jël dugal leen ci ay service ñu liggéey, wala ngeen ubbi leen ay entreprise yoo xamante ne ci daan seen doole? Lan moo tax tooguñu wax wàcc ci kaw tëli bi, wala sinon ñu waxtaan ak gouvernement bi ne ko ancien militaires yi nga xamante ne dañ leen a libéré, nga xamante ne wala ñu nga xamante ne dañ leen dañaa retraité te nekk ay ndaw, lan lañ leen di wutalaat pour ñu taxawal taxawul seen réew? Lan moo tax néewuñu blessé de guerre yu nga xamante ne tey jii ñoo ngi dox ak seen benn tànk wala seen benn bët wala seen benn loxo, nañu def seen njaboot yi mën a am lu ñu fayoo ko? Ñu nga xamante yaa génn àdduna si guerre ndax seen réew, nan la ñuy génnee waxtaan ak askan bi, waxtaan ak gouvernement bi ba ñoom tey jii ñu mun a jàppale seen njaboot? Gis nga, réew dañ koy waxtaane ci dal ak ci tey, mais réew kenn du ko waxtaane ci ay biir fitna, te talatuñu fitna. Te dëkk yu bëri ngi am ay jafe-jafe, lu ko ànd mooy ñàkk bañ a waxtaan, ñàkk bañ a diisoo.
Waaw Pape Lay, kon mu ngoog daal nay jeexal, ñu xaarati keneen ci ligne bi. Am na keneen, allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Adama Ndione, ñu ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Waaw, di nuyu Diouf bi ne France. Di nuyu bu baax, di ko ziare, di nuyu Saloum Saloum. Di wax ne li laay war a sol, yàbbi leen doomu jàmbur bi ji Guy Marius Sagna, yàbbi leen ko, wax ngeen bañ tëj ko ci kaso gi, ay mbokk mi ngi nii ne ci problème te dara teg ko lu may bëgg Sénégal. Man Guy Marius Sagna bërki dem dama seetaan benn interview bu mu def ci benn télévision. Wallahi man Sénégalais yi soxal nañu, bilaay seen soxal nañu ñoom ba am kese rek ñu tëj seen mbokk doomu aadama ci kaso bi, ñu kot di génn di jubilé. Parce que gis nga Guy Marius Sagna, kooku gor piir la, bu ko neexoon dem na bu yàgg dem lekk ci mbuuraakan moom, mais li ma neex ci moom, moom tàllalul loxo, yalwaanul, sàmba mbay mbayaanul, moom Sénégal kese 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 moo ko ñor. Lu ko dal rek, lu ko dal nii, lu ko dal nii kaso bi yëpp mooy bëgg Sénégalais yëpp nekk ci jàmm dong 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 dong. Moom loolu la. Yal na ko Yàlla génne fam ne te incha Allahu rabbi dina génn ci nii wala ci naa, parce que gis nga réew mi Macky Sall moomu ko, ñiy wax ak Macky Sall moomuñu ko. Te gis nga ma kon ma terminé ci affaire, man dama gisoon jamono yële passé, dañ foo xam ne am na matériel bu bëree bëree bëri bu Macky Sall indi fii ci yoo xam ni pour pompier yi la. Matériel boobu laa xamul fan la jaar. Man gis nga Khombole gi ma dëkk, Khombole fa laa dëkk. Sapeur pompier yi nekk foofu, am na benn lakk bu fa amoon daaw, ay bidon yu 10 litres lañ doon fayee lakk boobu. Ñoom nañu dimbali maanaam homme de tenue yi, ñu dimbali leen, jox leen ay matériel pour ñu mën a fay lakk yi. Parce que lakk bi amoon Colobane bu yàggul, dañuy woo waa Malick si, ñu ne amuñu matériel. Waa Diamniadio ñoo ñëw fii, avant ñu ñëw fekk nañu bâtiment bi jeex lu yàgg yàgg, parce que une heure de temps la ñu am diggante Diamniadio ak Colobane fii. Loolu ñaaw na, ñoom dañuy nax seen bopp. Macky Sall naxaate kese kese la fi ne, mais jëriñul askan wi dara. Léppay jaxasoo, mi ngi dëkk baa ngi metti, nit ñaa ngi sonn, nit ñaa ngi rey, lakk gaa ngi te fi ñu toll amuñu lu ñu fay lakk. Dañuy wax rek ñaari dërëm yi Mali ñu mën a jox maanaam homme de tenue yi, parce que homme de tenue am na yoo xam du ko mën a wax. Ñun nag dañ koy dénoncé ñoom, parce que ñoom mënuñu ne seen caserne di wax seen yooyu ñun ñoo.
Ok, xalaatam la joxe na ko, 2 simili mat la, ñu xaar keneen ñu jël ko. Allo.
Waaw, allo, man la El Hadj Fallou Ba.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Man nag ci dialogue bi laa bëgg. Musuma ci am yaakaar, waaye gën naa ci ñàkk yaakaar par rapport ak ñi ne ñoo topp ci ki ko jiite.
Waaw.
Aïda Mbodj, bi mu génnee Parti socialiste li mu tekki bëriwul, bi mu génnee PDS li mu tekki bëriwul. Bi mu demee ak boppam, plus fort reste moo ko tax a nekk député. Kooku nga ne yow yaa bëgg représenter Sénégalais yi, di wax ci turu Sénégalais yi. Topp ci waa ji. Bon, waa Samb ba mu demee Ziguinchor dañ ko faa gagné.
Opposition baa ko gagné totalement, kooku lim représenté bariwul. Moo di Guiro, participation responsable, kooku nga ne ñett ñooñu ngay jël, ñu ne ñoo nar a wax ci turu réew mi. Ñooñu xanaa c'est des caaxaan. Politiciens yaa ngi fi, ñu ngi séqal langue politique bi, dialogue politique moom ñu ngi séqal langue politique bi rek ñoo mun a ñëw taxaw défendre seen cause. Mais doo jël ñoo xam ne nii représenté tuñ dara, ñoom seen waxtaan yëpp mooy raccourci pour dugg ci gouvernement bi nga xam ne moom la ñuy préparé demain. Loolu yaakaar naa ne peine perdue la rek, du tee Sénégal fi mu taxawoon lay taxaw. Mais lii amul lu muy jël Sénégal la ci ñàkk kaay coow lu bari, mais liñ lal yëpp Sénégalais xam nañ ko. Maa ngi lay gërëm di la sant, jërëjëf.
Pape Lay, kon ñu daal di xaar keneen. 88, allo. Ah, kon nee na jeex na, fii lañ koy yemale, waxtu wi moo ñu dab ndax Sud Éducation lañ cay toftal. Buñ ca noppee, page publicitaire bi, bu 18 heures jotee, Adja Ndeye Khady Diop dikk ak yaatalal leen xabaar yi ci kàllaamay tubaab. Jaajëfal bu baax kon ñu woote ñi nekkoon ci ligne bi, ñu ngi jégalu, dig leen xaj daje xibaaru guddi gi. Pape Lay, Papa Abdoulaye Dieye moo nekkoon ci sottandiku.